Salaam mbokki téléspectateurs yi ñu saxoo toujours di ma seetaan fii ci chaîne leader Zarak Vision. Tey Sister Myriam daa doxantu ndànk dugg biir Pikine seet si ndaanaan bu mag. Ndaanaan boobu kan la? Gis ngeen ma, maa ngi nii toog ci biir sabar yi, ñii di foor, ñii di ràbb, ñii di xëcc, ñii di wat. Tey maa ngi nii toog jàkkaarloog ñoom, toog ci benn tungu ne nii. Kookan la? Muy Pagaye Mbaye. Pagaye tey moom lañ seet si fii biir këram pour toog waxtaan ak moom, ñu xam lan la ñuy andil ak Pagaye lan la ñuy waajal. Ñu toog ndànk déglu Pagaye, xool lu ñuy wax. Waaw, comme ni ma leen ko waxee léegi, sama mbokk internet yi, ñu ngi nii toog ak Pagaye Mbaye, ñu gën koo xam ci sabar, ci tëgg. Tey moom nañ toogal fii, ñëw seet si ko, mu wax ñu kan mooy Pagaye ak Pagaye fan la jaar ak Pagaye lan la ñuy defaral. Pagaye, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay di wax ne asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suma soppe yi, suma fans yi, di nuyu suma dëkkandoo yi, rawatina suma rakk yi may àndal di liggéey. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi béggee Pagaye Mbaye. Waaw, di leen nuyu yéen bu baax a baax vraiment.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg. Tey nag maa ngi kontaan ci ngeen ñëw war a waxtaan ak man, samay soppe gën a xam ci lan laa nekk. Ngeen ñëw nag tey ngéwal, ngéwal ngeen ñëw. Ku gis tey nii mu demee xam ne dañoo ñëw ngéwal. Sabar yaa ngi nii ñuy foor, ñi ngi ci biir sabar yi. Kon tey émission bi dana métti, dana yàgg.
Kon daal tey émission ngéwél lañu wax, dans suñu artiste Pagaye. Tey Sister Myriam seet si la ak Zarak Vision mi nga xam ne mooy chaîne leader. Tey ñu ñëw seet si la, bëgg nga wax ñi nga xam ne nii ñooy seen fans, ñi nga xam ne nii ñoo lay seetaan, ñi nga xam ne nii ñoo lay béggee, nga wax leen kan mooy Pagaye Mbaye.
Waaw, Pagaye benn xale la bu nekk ci yoon di liggéey. Donc judd ci famille boo xam ne famille art la. Te wax dëgg yàlla, gaynde du jur muus. Man li ma wër lépp ci aar lañu tënku. Donc nag ma nekk xale, jaar fi ñëpp jaar, dugal nañ ma école, xam nga, jëm am na sax ay liggéey yu ma fi def, mais benn demul. Donc bi ma demee ba màgg xàmmee nag, ci laa ne nag lii nelaw ci man yeewu na. Donc comme yeewu na nag, nañ ànd ak moom rek yeewu.
Léegi yow, lan mooy nelaw ci yow, Pagaye? Li nelaw ci yow yeewu na, loolal la noonu?
Waaw, mais man lii nelaw ci man te yeewu mooy aar rek, mooy aar, maanaam mooy li may wane doomu aadama yi di ko gis ci wàllu tëgg mi, xam nga, wàllu wax ji, wàllu di wëy, xam nga, yooyu yëpp aar daal, xam nga. Loolu moo doon nelaw ci man, te ba mu yeewoo ànd naa ak moom yeewu, mu jaral ma may dem di ci gëstu, mu jaral ma tamit ma ciy liggéey. Donc loolu moo ma indi fii tey.
Pagaye, ñu gis nga yàgg nga ci torop torop torop. Ñu lay laaj ba nga amee ban âge nga ci dugg carrément, ba nga amee ban âge nga ci sóobu yow carrément?
Waaw, xam nga ñun mooy li may wax rek, fi ñu juddoo, soo nekkee xale commencé xàmmee, da ngay jaar fi sa nijaay jaar, mooy di dem di for ay pot, di ko foor, di ci def der. Bu sa nijaay di for, des fois sax nga ñëw jël ci der bi dagg ci, ñu ñëw ne ku dagg lii, xam nga, fekk nga bëgg tamit, xam nga, ne ci doomu géwél nga, instant boobu da ngay wane sa bopp, xam nga, nekk xale di tëggantu, xam nga, di ay bisu lu mel ni taajaboon bu ñëwee ngay defar ay sabar tama yi di ko jaayantu, xam nga, ak xam nga. Donc teel naa ci dugg.
Kon yow mën nañoo ne à bas âge nga ci dugg.
Waaye teel naa ci dugg. Man bi may xale sax, gën a nekk xale, doon jàng ak yooyu, dafa aar dafa ma jaraloon sax dama doon jige fii nii di dem ay dëkk. Dama doon jige fii ñu may yóbbu ay fii ay Médina, Dakar, Parcelles, ay simb, ma leen topp ba suñu waa kër yi sax dañuy jaaxle. Mujj bi di ma wër fu nekk. Su ma ñëwee ay guddi laay ñëw, ñu ne ma tey sa papa bu la jàppee wër nañ la ba sonn. Xam nga, am na ci benn jour boo xam ne sax dañoo mujj dem ci Oxygène bi, rajo bi nekk fii, maanaam doon wax di doon ma yéene quoi, maanaam waaw, xam nga, waaw. Mais loolu lépp dama nekkoon xale sob nag, teel a bëgg aar, Dem dëkk yu bari, rampe fu baree bari bari.
Maanaam yow da ngaa mbapat, aar sa deret la nekk.
Man waxuma la mbapat, man munuma la wax sax lan laa def, ndax man fi ma jaar ci aar moo doy waar. Am na sama benn xarit bu may àndal, ndeysaan, des fois bu ñu àndee ñu dugg fenn, danaa ma non, man sama àdduna fi ma dugg yëpp yaa ma fi dugal. Nan nga def ba xam fii? Ma ne ko ah, mais jamonoy simb ak mbapat yeeg yenn affaires yi, programme yi moo tax ma xam fi quoi. Mais ñun aar def nañ ci lu bari, tarbiyu nañ ci, jaar nañ ci fu bari tamit.
Ñu gis ne Pagaye jaar nga simb, jaar nga mbapat. Ay jamono ñu gisoon la ngay ànd kii nga xam ne moo di Ama Baldé, nga nekk ci ginnaawam di ko tëggal. Ñu jékki-jékki gisatuñ la. Lu waral loolu ak lu tax nga jékki-jékki gisatuñ la ci moom?
Kañ ngeen ma gisul ci?
Ah, man boog gisatuma la nga ànd ak Ama.
Ama kañ la gëj a bëre?
Ah, mais kañ la gëj a bëre? Dégg coow li jóg na. Ah, ñëpp a ngi wax naan Pagaye ak Ama, Pagaye ak Ama. Yow ku la mës a xam ci Ama la la xamee. Fu ñu la gis Ama fu mu taxawee yaa ngi ci ginnaawam.
Question bi moom boo ma ko laajul woon dina ma jaaxal. Yenn saa Nit ñi sax dañuy ñëw di def ak man interview, mais ci biir loolu maa leen naan yéen question yi ngeen may laaj nii pour man amul sens ndax.
Mais dañ la koy laaj. Mais yoon la, ndax buñ la dee gis gisatuñ la ci moom. Ñu dégg coow li bëri fu ñu jaar, ñu xamal mbokk ñi seetaan ne leen carrément ni Pagaye ngi toog moo leen di leeralal lépp. Ñu bëgg nga leeralal leen ko, xam nit ñi xam, say fan sa xam, ñi lay bëggee xam.
Ma ne xam nga da nga ma posé question. Question bi nga ma posé, jàpp naa ne war nga ko gëstu ba xam li nga may posé lan la. Da nga ne Waaw, non, déedéet, da nga ne ma dañ la gis gisatuñ la nga ànd ak Ama.
Léegi yow mënoo ma cee leeralal loolu yow.
Ma ne la Ama kañ la, waaw, ma ne la Ama kañ la gëj a bëre? Xam nga waxoo ma kañ la gëj a bëre. Waaw, contre ma Papa Sow la gëj a bëre, bëre waatu fi. Combat boobu la bëre te maag moom ñoo ànd ma jàpp.
Waaw, léegi lu waral coow li kon? Lu waral coow li diggante Pagaye ak Ama?
Nit ñooy wax rek, nit ñooy wax rek moo.
Mais nit ñi lu ñu wax lu nekk rek daa am lu tax.
Waaye nit ñi dañuy nekk di expliquer. Ama suma frère la, wax naa ko, dama koo wax a wax a wax ba sonn. Man des fois bu ñu may laaj lii sax dama ay ree daf may jàpp. C'est parce que ki nga xam ne yéen ñaar bokk ngeen loo xam ne mënu leen ko séddoo, comprendre nga? Ñoo bokk Pikine, suma frère la. Donc xëy na nag tey Yàlla def na ma dem ba nekk ci liggéey boo xam ne bu dee beneen pas tamit teg naa ko, Yàlla defal ma ko, comprendre nga? Donc coow li dina bëri, wax ji bëri, mais su ma sañoon daal dañuy wax ci carrière Pagaye.
Ñu wax daal ci Pagaye.
Amuñu benn problème.
Mais carrière Pagaye bu mënuñ cee wax te waxuñu Ama, ndax dangaa jaar ci Ama di tëggal Ama, ñëpp xam la ci loolu. Kon mënuñoo wax carrière Pagaye te jaaruñ ci Ama Baldé. Raison pour laquelle ñu laaj la ko, ndax bëggoon ñëpp xam, bëggoon ñëpp leer, ndax lu sénégalais wax lu nekk rek amaana daa am lu tax.
Benn problème amu ci.
Kon amul benn problème. Pagaye moo leen ko wax, digganteem ak Ama amul benn problème, leeral na ko fii naañ ci Zarak Vision. Ñu ñëwaat ci yow Pagaye, ñu jékki-jékki gis la nga dugg génn ci sabar dem ci musique, te amaana sax génnoo ci sabar, amaana da nga cee yokk musique bi. Loolu yow lan la lay def?
Waaw, man bi may dugg ci musique yàgg na, dama ci dugg ak bi may nekk xale, ndax dama yàgg a sopp. Wax naa la ko, dama doon ànd ak samay nijaay, di ànd ak ñoom di jouer, ñoom Bakane Seck, xam nga, ay Talla Seck, xam nga, ay Babacar Seck suma mag, xam nga, doon ànd ak ñoom di leen jàppal. Des fois ñoo doon jouer ay Viviane, Aline Mbaye Nder, xam nga, Sidi Samb, artistes yu bari, xam nga, di ànd ak ñoom di dem ci studio yi tamit, xam nga. Donc teel naa dugg ci musique, mais mooy li ma la wax rek, dafa am benn instant boo xam ne dañ fa tolloon. Waaw, xam nga, ñu tolloon fa, am nit ki dara mën naa ne ci yow te doo ko xam. Nit ki lu am valeur mën naa ne ci moom, mu koy caaxaanee, ka toog fee naan ay lii mu am nii de bu ma ko amoon, te doo ko xam. Donc dañ doon nekk bi ñu commencé may tëgg ay programme ak yooyu, su ma musaan jël micro di wax wala may ambiance, gars yi dañuy dégg naa ma yow da nga am ay bagage, pourquoi pas mënoo ko génne. Ba 2010 ma waroon génne sama ma génne woon benn affaire bu ñu naan cumbux, xam nga, maa ngi ko génne 2010. Waaw, xam nga, instant boobu ma génne ko, bi ma ko génnee àdduna consommé ko. Xëy na jamono jooju ak léegi moo dul benn, ndax jamono jooju ak léegi du benn, ndax réseaux sociaux yi demeewul woon nii, comprendre nga. Mais ñu jugee ci loolu, ma defaat yeneen i bagage ba àdduna dox tey ñu yegg si fii.
Mais dañoo gis ne ba nga génnee ci mbux amoon na benn ampleur bi ñëpp a ko bëggoon. Yow à chaque fois ñu xool ne boo génnee benn single rek, ku ci nekk da ciy gis boppam, ba ci xale yu ndaw yi, ku ci nekk da ngay dox ñu koy fonto di ko woytu. Yow loolu lan la lay def ak nan ngay dundee loolu yow?
Waaw, loolu damay sant Yàlla, ndax du sama nit ki moom nga wax mu àgg sax sunu borom la neex, comprendre nga. Loolu dama ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax moom mooy jël dara def ko ci doomu aadama bi, te loolu mu def ci ñun rek la ñuy dégager, comprendre nga. Su ma gisee nag bu ma defee benn affaire àdduna di ko consommer, day neex sama xol, ndax li tax ma am yaakaar di dugg ci studio yi loolu la. Donc su ma gisee mu demee noonu. Non, man xam nga du ma génnee studio. Waaw, du ma génnee studio. Man xam nga artiste am na fooy toll.
Dara waratu la lu dul liggéey. Maanaam même boo génnewul sax, demal nga liggéey denc, ndax nit da ngay pare, te pare baax na ci artiste. Waaw, gis nga.
Waa Pega, ñu gis la temps yi yaa ngi ak Pape Birahim, ngeen def yéen ñaar benn duo bu neex mu tudd Namaray. Mais Namaray, pourquoi la Namaray quoi? Lu tax turu Namaray?
Man bëgg naa sax.
Namaray.
Waaw, yow mi am na ku lay rey.
Ah mais lu leen ku ne anu koy rey.
Waaw, noonu la demee. Xaw ma moo Namaray. Ndeysaan, dama def morceau bi, daa am loo xam ne buy ñëw day ñëw naturellement, te mooy li ma la wax rek. Maanaam tey jii nii am na ay bagages yu ndaw yoo xam ne tey mi ngi ci mbedd mi, mun nga koo jël. Xam nga Namaray, amaana doon nga ko waxantu sax wala ngay dégg ñu koy wax, du la intéressé, mais ça dépend que ni ko nit ki di waxee. Waaw, ni mu koy waxee ak ni mu koy defee. Et puis ma boole ko ci morceau boo xam ne dañ ko liggéey nag, xam nga mu génn àdduna bëgg ko. Donc mooy li ma la wax rek, dama bëggante xale bi, mais bëgg naa ko ba mu jaral ma ma koy wax sama nijaay, ñëw di ko wax li ma bëgg, mu naan ma ay bàyyi koog kii daal, na nga ko bàyyi, na nga teey ak man. Doxaat naa fi ku nekk di ma jéem a yedd, dem ba ci biir naan ma ay kii foog mu xosi ma ak yooyu. Ma ne kii nag moom ah.
Te yow doo nangu loolu.
Waaye yow xam nga Namaray, boo ko waxee nit rek coow li jeex na. Nit ki bu la tollee fenn ba nga ne Namaray, coow li jeex na, dañuy xam ne kii bëgg na. Waaw, loolu moom moo indi moo Namaray. Ma yokk ci samay bagage, xale yi bëgg ko, di ko fowantee fu nekk nag. Donc loolu maa ngi ciy sant Yàlla, may leen ko ñoom ñëpp, sama fans yeeg ñi koy bëggee ñëpp.
Waaw Pega mi ngi leen di may Namaray, ah, di ko may fans yëpp, di leen béggee yéen ñëpp. Ah, tey moo ngi toog, moom moo leen ko wax. Pega, ñu ñëwaat, ñu gisoon da ngay tëgg sabar, di am ay ngénte yooyu dem wala sabar yooyu dem waa tànni biir, nga jékki-jékki boole ci musique. Nga foog na yow loolu du la andil benn empêchement wala du la déranger ci dara, ñaar yëpp nga bëgg koo cumuler à la fois?
Waaw, xam nga doomu aadama boo gis nag ci àdduna day ñaan Yàlla avancé. Nit koo gis loolu lay ñaan. Bàyyiwuma ngénte, bàyyiwuma ko.
Ba tey yaa ngi koy def.
Dama koy jouer par rapport, xam nga nit ki boo demee ba naan damay bàyyi lii, day fekk nga jàpp ci lu dëgër. Te bu dul dara tamit ñun foofu lañ jaaree. Amaana démb ak bërki démb Pagaye mi ngi doon tëgg si mu tëggatu ko, mi ngi doon tëgg ay mbapat tëggatu ko. Comprendre nga, bu ci ñëwee dëgër day ñëw pour xam nga nitam moo ko waaw wala dara. Xam nga li ma la wax, loolu du càgginu ne dara, du càgginu ne xeeb ko wala dara, mais àdduna mooy doxee noonu. Waaw, da ngay dem ba dootoo mën a lépp nga koy motal. Comprendre?
Mën a defandoo lépp à la
Waaw, dootoo mën a defandoo lépp. Te àdduna foo gis jaar-jaar la, jaar-jaar dafa am solo. Tey jii nii fii nga ñëw fekk fi li fi ne ci sabar, macha Allah, ak li ne ci biir fii. Tolloon naa foo xam ne aw ma benn sabar, amu ma woon sax benn.
Àddina day dox.
Waaw, àddina di dox noonu la, loolu ci lépp la. Donc nag bàyyiwuma affaire yi, maa ngi sama carrière musique, maa ngi sama carrière, xam nga, nekk ci programme yi. Mais nag musique dafa fiir, dafa fiir, dafay am foo xam ne dafay bëgg ku ko jox lim moom. Voilà, te tey jii nii ñun taxaw nañ pour jox musique gëddam ba mu mot sëkk.
Waaw, ci kaw musique nga ne musique dañ koy jox gëddëm. Dama laa bëgg a poser question bi nga xam ne nii képp ku ma teg fii nii ci sunu artiste dinaa la ko poser. Kon ñu gis ne musique Sénégal fii mu toll nii, gisoo ne am na problème?
Waaw, musique bi mooy li ma la wax rek, dafa am musique boo xam ne Afrique lay yam, du génn. Am musique boo xam ne mën naa génn dem fu nekk, comprendre nga? Te affaire yi gëstu da cee baax. Mooy li may wax rek, ku gis sama morceau bi ma mujjee def na ma rey bi, xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne sax dañuy naan lii est-ce que Pagaye moo ko woy? Waa, ñii naan du moom, ñii naan non, c'est-à-dire voix am lañ jël, xaw ma lan ak lan, ku nekk lu ne da nga koy dégg, comprendre nga? Mais li wér te wóor mooy Pagaye ci tànku liggéey la nekk. Waaw, Pagaye day liggéey, te même bu dee loolu lépp ñuy wax, maanaam bu dee lu ndaw, man def naa benn jéego, jéem naa, te ci biir jéem boobu la ma Yàlla suturaal ma génne loo xam ne àdduna ñoo koy consommer.
Te gis nañ ni du Pape Birahim rek ngay ànd, yaa ngi ànd ak yeneen artiste. Seen relation ak artistes yooyu noonu lan la?
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga man Yàlla moom moo dogal, déggoo li ma la wax, su ma gisee ne diw mii mën na maa indil dara, damay dem ma seeti ko. Artistes yi dama séq ak ñoom jàmm ak salaam, am fu ma jaar ak ñoom ñenn ñi, comprendre nga, du ñëpp quoi, mais ñenn ñi am na fu ma jaar ak ñoom muy metti lool.
Comme ku ci mel ni kan?
Non, bari na. Abu Cubalo am na fu ñu jaar, Abu Cubalo am na fu ñu jaar. Nongolo, non, Nongo moom Yàllaa dogal dama ko doon seetaan, moom dama ko doon seetaan ndeysaan. Bo ndax moom damaa nekkoon tout tànk, xam nga jamono bi muy kii ba bi muy commencé nag di def album moom yeegi yooyu, ama mbapat bi mu mujjee tëgg marché dimanche bu njëkk ba la fii, Da koo tëgg ci dimanche bi, dimanche bi si topp Ndongo làqu.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Te maa nga fa woon. Xam nga, ku ci mel ni Pape Birahim, xam nga, Aïda Samb, ku nekk sama cumbux bi, xam nga ne moo ko aw, daa bokkul ci clip bi rek, comprendre nga? Ak yeneen artistes yoo xam ne ay Ousmane Gange, xam nga, ay yeneen artistes, sama nijaay yi, xam nga, ñoom Bakan, Babacar Seck, Talla Seck, xam nga ñooñu ñëpp.
Gis ne artiste pikinois yi ñëpp yaay am ak ñoom xaar ma Yàlla, jàmm nga sekk ak moom te ñoom ñëpp yaa ngi bégg ñoom.
Waaw, xam nga, ndeysaan, bërki démb damaa déglu benn interview ñuy wax ci artiste Pikine yi ne xaw ma bëggante wuñu, xaw ma lan ak lan ak lan. Man jàpp ma loolu. Man li ma jàpp mooy liñ ma wan, loolu laa gis. Ñu ñëpp benn lañu. Te nit ki am na loo xam boo ko defee sa xel, loolu rek ngay gis.
Wóor na.
Boo yéenee nit ñi jàmm, da ngay jàpp ne xam nga yow yaa ngi ci jàmm, ndax ku yéenewul nit jàmm munoo ne ci jàmm.
Déedéet.
Donc man Yàlla moo dogal amul benn artiste boo xam ne mi ngi fii Pikine nga dem woo ko ne ko Pagaye, mu ne la du ma wax ak moom wala du ma lii wala du ma lee.
Ndeysaan.
Ku toog ba doo wax ak Pagaye rek, jàppal ne yow yaa bëggul wax ak moom wala yaa am ak moom problème, comprendre nga? Mais man Yàlla xam na ne tey li ma tal mooy suma liggéey.
Waaye Pega ñëpp la yéen a jàmm.
Ñëpp la yéene jàmm. Man dama koy wax, maanaam dama bëgg ku ci nekk li ngay def nga gis ci sa bopp. Mais nag Yàlla xol lay fay.
Maanaam gëm sa bopp la rek, ku ci nekk li nga liggéey.
Gëm sa bopp. Jamono yee ndeysaan, dama toog ndeysaan pour nga xam ne àdduna amul solo. Dama toog ba ci benn jour, benn booy woo ma ne ma vocal ma ne ma: "Grand, naka mu?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi ci jàmm kay." Mu ne ma: "Waaye man de dafa am lu ma génne woon te damaa bëggoon nga xool ndax nice na." Ma ne ko: "Ah, da nga génne woon benn affaire, lan nga génne woon?" Mu ne ma: "Tàccu daal la." Comprendre nga? Ma ree ne ko: "Yaa génne tàccu dàll?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Ah, en tout cas day xaw ma yaa ko génne, xaw ma génne woo ko, mais tàccu dàll ñi naan ñoo ko génne dañoo bari." Comprendre nga? Mais nag musique tollatul foofu. Léegi da ngay gis sax nit ku jël yëfu jàmbur di ci dund di dem fu ne. Comprendre nga? Bu fekkee ne da nga koo génne nag mu gën ci yow, Yàlla na la ci Yàlla jàppale mu dem fu sori. Envoyé ma affaire bi ma déglu ko. Mu toogaat lu yàgg, envoyé ma message ne ma: "Ah, mais yow wax ji nga wax, yow lan nga ci bëgg?"
Ndeysaan.
Ndax instant boobu moom ñëwee na ni bon, il faut mu griller ma, am na fu ma bëgg a jaar.
Si waaw.
Di wax ak man, di wax ak man ba commencé ma dépassé. Ma ne ko: "Booy, yow man xaw ma la, séquñu sax li nga may wax nii, te man du ma sa morom, da nga ma woo rek, yow yaa ma woo, yaa ma bàyyil message di ma kii."
Te waxtaan la rek.
Xam nga, mu jël message yi tas ko. Xam nga, pour moom léegi bu defee loolu dafay am buzz wala benn affaire nii ak nii. Mais comme ñun tamit yàgg nañ ci aar, donc du da ngay ñëw rek jaar suñu kaw jàll.
Da ngeen di bëlëfe loolu mu dem.
Ma bàyyi mu sedd. Léegi fa mu doon dugal message ak yooyu, ñooñu génne ko foofu ba pare, ku ci nekk woo ko ne ko li ngay wax ci Pagaye, Pagaye melul noonu, ñëpp la seqal jàmm. Yàlla dogal barki démb may dem Medina, pour nga xam ne kenn du Yàlla, may dem Medina, man Mor Faye ak Souri ñu ànd, ma nekk ci biir oto bi. Bi ma nekkee ci biir oto bi, ma jékki-jékki di daw rek romb ko.
Ndeysaan.
Bi ma ko rombee, ma arrière ba ci moom ne ko: "Waa rakk, naka mu kii du tàccu dàll rek?" Mu ne ma: "Waaw, man la kay." Mais munu sax wax ak man. Après la dugal boppam ci biir oto bi ne ma: "Grand, maa ngi lay baalu ak dëgg, ndax man damay xale rek, te li ma def yëfu xale la, te li ma def dama ko réccu ba nga xam ne maa ngi ko def, te xam nga kenn àndu ceeg man, mais boobu xam nga rek jàppoon naa."
Ndeysaan. Te loolooy mag.
Ma ne ko: "Rakk, baal naa la, àdduna amul solo."
Ndeysaan.
Comprendre nga? Kon nga war a xam ne am na loo xam boo ci nekkee, booy dem na nga xam ni ngay demee, te àdduna amul solo. Yàqamti baaxul. Ku ci ne sa heure bu jotee di nga génn. Gis nga, Yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara. Man moom laay wax chaque jour, chaque jour moom laay wax. Buñ ma waxee ne ma waa mais affaire bii ni mu la def nii ak nii, ma ne leen sant Yàlla, Yàlla moo tudd ne heure bi Pagaye dañ koy dégg. Comprendre nga?
Lu leer.
Waaw, mais Yàlla ku mu ne heure bii dafay génn, kenn mënu la téye, kenn mënu la téye. Donc may lancé waat beneen message rek, mooy maanaam ñu gën a booloo, ñu doon benn, te xam ne milieu showbiz du xeexukaay.
Déedéet.
Ñun ay nit lañ yoo xam ne bu ñuy wax dañ ñuy dégg, te bu ñuy wax dañuy wax ay messages yoo xam ne peut-être mën nay faj ay problème ci biir kër yoo xam ne àggoo fa te yëgoo ko.
Wóor na, wóor na.
Comprendre nga? Donc bu fekkee nag Yàlla daf ñu defal loolu, mais ngalawaay nañu jéem a liggéey, xool li neex nit ñi ci li leen di jëmale kanam, donc ñu defal leen ko, moo gën ñun ñuy xiiroo di ŋaayoo.
Ngeen def.
Léegi kañ lañ leen di tal ñoom pour wéyal leen ñi nga xam ne ñooy suñuy soppeek yooyu?
Yow daal kon Pega, yow jàmm nga woote, jàmm ak jàmm.
Oo, jàmm rek.
Kontaan, continuer mer maîtrise.
Waa gis nga, na Yàlla def daal jàmm. Xam nga gars yi, xam nga Yàlla dolli jàmm. Mais man moom Yàlla moo dogal, ndeysaan, artistes yi samay xarit lañ. Billaahi dañ may woo di ma seedeel ay affaires yoo xam ne xam nga mooy loolu. Te nit ki tamit munoo wax ci moom lu baax, ah waa ba pare di ko xarab.
Ba pare di ko xarab.
Comprendre nga?
Waaw, donc man Yàlla dogal na ne man jàmm laa seq ak ñëpp. Waaw, xëy na nag tey musique bi toll na foo xam ne dafa critique, Waaw, dafa doy waar, dafa Waaw, dafa guerre la, xeexukaay lañ ko def, ku nekk ak say nit, ñii ñoo lay waxal, ñii lee ñii.
Dafa metti. Guerre la doon.
Mais xam nga man li ma jàpp mooy liggéey moo ëpp solo.
Yéen a ko dégg, ah, Pegay neen li mu jàpp mooy liggéey ëpp solo. Fii la ko waxee ci Zarak Vision. Ah, jàmm ak jàmm la woote, mankoo leen ngeen doon benn, te xam ne musique du guerre, du xuloo, du lenn. Ah, léegi extérieur du pays, yow yaa ngi fay dem di fa tëgg wala genre wala ba tey ci yooyu nga nekk?
Pour tukki dem bitim réew, man bi may tukki du léegi, man tukki naa tukkiwaat, Yàlla dogal na ne dem naa ay bërëb yu bari, mais sama liggéey moo ma fa yóbbu, comprendre nga?
Sa liggéey comme nan? Comme musique bi wala sabari wala genre?
Mais musique mënoo ci génne sabar, mënut a nekk. Man chaque jour loolu laay wax, su ma déggee ñu naa ma ay jël sabar teg ko fee, xëcc musique teg ko fii, mënul.
Mais dañ ko fee gis, dañu am ñoo xam dañu commencé ci sabar di tëgg, ñëpp xam leen ci, ñu jékki-jékki ba ko fa ne ko ñukk ne yàq bu foro jël way ne moom ko aaki moo ko.
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga nit ñi dañuy jaawale benn affaire. Su fekkee da ngay tëgg sabar, jékki-jékki bàyyi sabar dem ci wëy, continuer ci wëy bi, xëy na wëy waa neex moo tax nga bàyyi sabar gi. Man de Pagaye parewu ma pour bàyyi sabar.
Loolu laa bëgg a dégg nag.
Waaw, man day parewu ma pour bàyyi sabar ndax dama cee juddu, te wax dëgg Yàlla dafa neex nag nga nekk ci aar am ay bunt yu bari. Buñ nee sabar ñu ne mën na ko, ñu ne guitare ñu ne aay na ci, ñu ne wëy aay na ci. Bu dee mais ñaata musicien nga fi gis yuy taxaw di wëyal seen bopp, di jouer seen bopp?
Wóor na.
Bari na.
Man daal loolu laa bëgg a dégg. Ah, Pegay pareegul pour bàyyi sabar.
Non, sabar moom sunu cosaan la, ëpp naa sax bàyyi, comprendre nga? Bàyyiwuma ko, mais musique kenn mënu ci génne sabar. Waaw, mais dama yor man samay groupe yoo xam ne groupe bi lii la, groupe bee lee la. Su may jouer soirée ñii ñooy ñëw, su may jouer lu mel ni ay jàkkaarloo yooyu, orchestre yeeg yooyu, ñii ñooy ñëw. Des fois ñu dem foo xam ne sabar kase la, xam nga, ànd ceeg booy gérer ko dóor bu ci nekk ak la muy laaj. Bàyyiwuma ci benn, te bu subaa sama aar bu ma mayee war naa dem jàngi leneen. Balafon damay toog naan nii sax damay dem.
Balafon mel ni mi.
Waaw.
Pegay muy tëgg balafon nag.
Ah, du ma bàyyi de, man lu leer laa lay wax de, lu ma mën a may ndam rek dinaa ko def, incha Allah.
Waaw Pegay, man na ma rey bi, est-ce que doo ma ci may leneen wala nga xoolal ma leneen loo xam ne ni lu bees tàkk nga def ko fii ci Zarak Vision, est-ce que doo ma ko defaral tamit?
Mais Zarak xam nga day site boo xam ne nag Yàlla dogal na ne ñi ngi soog a def émission, waa interview, mais nag xam naa ne àdduna bàyyi nañ ko xel, te àdduna lu mu bàyyi xel rek am na empreinte bu mu teg. Donc fi may njëkkee rek mooy maanaam di leen ci ñaanal liggéey bi, ah, bu balaa déwén incha Allah mu nekk télé boo xam ne day nekk fu ne ci àdduna bi. Yàlla am na ko, mën na ko, comprendre nga? Yàlla na ko Yàlla dolli. Man bëgg naa sax Zarak na ma rey.
Waaw, gis ngeen, ah, loolu la Pegay wax, répondre na leen. Kon ñu bàyyi ko ndànk mu tàggatoo ak ñi nga xam ne ñi ñooy ay fansam, ñi nga xam ne aussi ñoo koy seetaan. Bécaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy Sénégal ak àdduna bi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, dolli fi jàmm. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi, Yàlla sunu borom defal leen ñu wér ba dellu seen i njaboot wala ñu dellu seen i famille, xam nga. Donc di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw tamit, Yàlla sunu borom defal leen ñu génn dellu seen i activité. Maa ngi leen di ñaanal bu baax. Donc di wax ne maa ngi gërëm suma soppe yi, suma fans yi, te it di gërëm képp koo xam ne soppe Pagaye Mbaye nga, te Pagaye yaa ngi ko bëgg a gis, mënoo ko gis. Donc maa ngi profité ci lii di la wax ne maa ngi nii jàkkaarloo ak yow, jàppal ne Pagaye yow lay waxal, ndax bëgg dafa metti. Da ngay toog, da ngay tëdd ba guddi 3 heures du matin, 4 heures sax ay nit di la woo, comprendre nga? Ndax bëgg ñooñu amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Donc di gërëm waa Pikine, ndax ñun Yàlla moo dogal ñuy doomi banlieue, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm nag fépp sama fan su nekk, ndax banlieue beeg fépp benn la. Donc lépp Sénégal la, Yàlla na jàmm yàgg.
Woon naa ñu leen jox di daje ci beneen artiste dans sunu artiste, ah, fii ci seen émission, seen chaîne leader Zarak Vision, ah, ak Sister Myriam, incha Allah. À tout.